La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën ko jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Nee na bëggoon laa indil caabi liggéey ba muy Mbàkke Bawal, daaray Seexul Xaddim ja. Nee na di xamal sëñ bi fa mu toll rek. Nee di la di wax sëñ bi ni ko nan ko ubbi. Nee lañ ca digle woon ñu tàmbali ko. Nee ñu tàmbali ko. Nee na fa mu toll nag, nee moom lan àggale nii. Nee di la indil caabi yi. Nee bëgg nag ni, nee dégg nañ ni li nga wax sëriñ bi luñ ca war a dolli ci ay néeg yoo xam ne day nekk ca kaw. Loola kat sëriñ am ni nee na fas na ko yéene. Nee na defale la ko Mbàkke ni nga ko bëggee rek ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp. Nee na dégluwul kenn dañoo. Nee na yow rek la ñuy déglu ak say kàddu ak sa bëgg-bëgg. Lépp loo santaane Mbàkke, nee na dinañ ko def na. Nee ba muy yegg, ndax ba mel na nga bëgg rek Mbàkke. Nee loolu la waxoon ni dinañ la ko jottali. Nee liggéeyal ci liggéeyal plan bi nag, plan baa ngi nii ñoo ànd. Nee na ab taalibeem la. Nee bu sëñ bi féexee ñu leeralal ko plan ba ak la ci sëriñ bi jublu woon, la nga xam ne moom la sëriñ bi jublu woon ci liggéey ko lépp mu bokk woon ko sëriñ bi nag. Loolu la sëriñ bi waxoon ni nan la ko jottali. Nee liggéey ba it mi ngi nii, maanaam addi yi sëñ daam te nga. Nee na addi yi jooju mooy addi yi murid yi ak addi yi Tuubaa Bàq ya ak addi yi Tuubaa Bàq ya 28 yi Cheikh Moustapha Fall Falilu doon laaj.
Lii moo àndoon ak nag yi ñëwoon ak gëléem ya, 65 nag ak gëléem ak juróom. Sa màggal ga lii moo àndoon ak addiya joojee daa fekkoon sëñ bi.
Barab ba waaw, buñ toogoon ñoom
Ñoom nañ toog ñu wax.
Sëñ bi nee na nga ñaanal ko nag Mbàkke ba sëriñ Amdi Fall gën a am ak wér, ba gën a jekku sa baati ndigal yi. Loolu sëñ Amdi nga koy sàkku ak njabootu Cheikh Ibra Fall gépp, ndax liggéey bi kat nee na waa kër Cheikh Ibrahima Fall yëpp ak rakki Cheikh Ibra Fall ja maam Saliou Fall Daaru Xafoor, nee na kenn desul woon, ñépp a waase woon di wuy si sëriñ Amdi. Nee boo fa xëysee kenn ku nekk am mbaaram ma nga fa dib ab dalam. Nee na ñi ànd ak moom nee ci jëf lu fa te jëmmi ka nga fa wuutu tax ñu fekk si la fa, ngeen bokk nekk ca liggéey ba. Nee ba mu toll fii mu toll. Nee kon nag nga ñaanal ko Mbàkke te ñaanal donga yi ban gën a am kartan. Liggéeyal la rek lañ bëgg de. Loolu la ko sëriñ Amdi Fall waxoon ni ko sëriñ Salim boo demee waxal ma ko sama jëwriñ jë.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën ko jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.